Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Tey di 27 ci koor atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dëppook talaata 17 mars 2026. Mbokk yi, niñ ko baaxoo defee, xam ngeen ni tey jii di 27 daa bokk ci bis yu tedd yu mag yi nga xamante ni taarix du ko fàtte benn yoon. Waaye dugg ci koor gi it ci fukki fan yu mujj yi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ni mooy musal nit ki ci sawara. Yàlla na sunu borom defal tawfiq jooju. Waaye ñoo ci xaas ju rëy, xam ngeen ni 27 mooy taarixu sosug yoonu murit, di lu rëy loo xam ni sunu borom defal nañu ko, mooy ay tawfiq yaatu. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni jataay bu am solo bii nga xam ne mooy almasrabu saafi, nga xam ne waxtu bu nekk dañ koy taxawee, muy taxawaay bu ama am solo boo xam ni ñu ngi ci ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Nga xam noonu ñu koy defee waxtu bu nekk. Kuréel bi nga xamante ne mooy gàttandu sëriñ bi, nga xam ni ay kuréel lay doon yoo xam ne dañuy ñëw di gàttandu sëriñ bi niñ ko xamee. Waaye amit beneen kuréel boo xam ni moom mooy jàng ci biir salle bi. Loolu di lu am solo, noonu lañ ko fas yéenee ànd ak yéen ci diiru weer wi yëpp niñ ko baaxoo defee. Kon dafay mel ni fi ni àgg nañ ci li nga xamante ne mooy cëppaandaw ji, ni ma ko waxee, ndax ñu ngi ci.
Jërëjëf suñ ko sosee, ñu koy santaat bu baax a baax ci xeetu interview yi nga xam ne mooy am foofu ci biti. Xam naa ñu ngi des ni fii ci biir salle bi ba tey, ànd ak nag Serigne Cheikhouna Mbacké. Serigne Cheikhouna Mbacké nag nekk ku ñu ràññee ci biir salle bi lool. Mu mel ne saa su ne ba mu commencé ba léegi mi ngi ànd ak ñun jàng xasida mi nga xam ne mu ngi fi am, waaye di dundalee fii korom saa su ne. Sëriñ bi, bu ngeen teewee fii saa su ne, ban yëg-yëg ngeen am ci ak dolliku? Mel ne fii dundug ruu dafay am, comme ni nga xam te ne zikrullahi bokk na ci tudd Yàlla, bokk na ci yi nga xam ne mooy dundal ruu. Mu mel ne saa su ne moom lañ fi amal. Bu ngeen fi deewee saa su ne, ban yëg-yëg ngeen am ci salle bi?
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Sëñ bi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyu bi ak siyaare bi saahibul wasila Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak taalibe yëpp. Comme ni nga ma ko laajee rek, Yàlla dogal na bi ko Cheikh Mamadou Mountakha tàmbalee 2018 ba léegi, waxtu nekk maa ngi ciy teew. Mboolem yëngu-yëngu yoo xamante daanaa ko def ci koor, bu jotee dama koy dakkal ba koor gi jàll ngir jotaay bi. Li ko waral nag mooy yëg yi nga xamante bi am naa ko ci jotaay bi, mu yëg sëriñ bi rek, ndax jotaay bi ku fi dugg maanaam day mel ne rek da ngaa nekk àjjana, ndax xol bu sedd boo xam ne da nga ko am ci li nga xamante bi noonu la njàng mi di demee ak jotaay bi. Dama jëlale sax njàng mi, waaye lu ko jiitu rek ñu fiy jàng ci Alxuraan ak ci xasida ak ci ay saatu xalan na bi dafa doy sëkk, rawatina nag njàng mi nga xamante mooy jàng xasida yi, muy kuréel li nga xamante bi kuréel bu ci jàng rek nga yaakaar moo dàq jàng morom ja, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xamante bi ñu ngi koy ànd ak ñoom ci waxtu ñu wetli sëriñ bi, moom itam lu sedd xol la ñoom fa tabaarakallaa. Jotaay la boo xam ne daal képp koo xamante bi Yàlla defal na la tawfeex nga teew ci benn yoon, boo sañoon dootoo ko tardeeti. Ragal naa ne sax képp koo xamante bi teew na ci te teewaatu ci, boo amoon lu ko gënal dana ci teewaat, ndax jotaay la boo xam ne jotaay tawfeex la, jotaay mucc la, jotaayu saxaru daareen la. Kon nag ki nga xamante mooy Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne moo ñu dimbalee jotaay bi, nga xam ne day mel daa bokkoon ci fàgguteef sëriñ bi, nga xam ne sëñ bi da ko fàgguloon dencal ko ba mu ñëw mu jox ko muy jotaay bi, mënuñu ko fay moom Cheikh Modou Mountakha ci jotaay bi nga xamante bi baaxee ñëw. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal Cheikh Modou Mountakha suñu borom dolli ko kattan, dolli ko wér-gu-yaram, ba yéene yi nga xam am na ko joon Sëriñ Tuubaa bi mu defee ko noo xamante bi nu kawe njortam la. Jumaa ji nga xamante bi tam mi ngi wàcc ngir yeesal ko, ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala doolu ko ci tawfeex mu teg xeer wi ubbi ko barke Seex Xaadim. Di sant tam waa Hizbut Tarqiyyah, di njiital suñu Youssou Diop ak mboolem membre Hizbut Tarqiyyah yëpp fa tabaarakallaa ci seen taxawaay ci yoonu murit, rawatina nag ci jotaay bi, ci ni nga xamante bi noonu lañ ko nosee ak ni nga xamante bi noonu lañ koy taxawee saa su ne. Man na sëkk, mën na sëkk fa tabaarakallaa. Suñu xol sedd na bu baax a baax a baax. Jërëjëf tabaarakallaa, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, mu mel ne Serigne Cheikhouna Mbacké la ñu àndaloon. Mu mel ne saa su ne moom mi ngi teew fii ci jotaay bi booba léegi, comme ni mu ko waxee 2018 ba léegi. Ñu ñaan suñu borom ñaan yi nga xam ne ñaan na ko fi yëpp, suñu borom nangu ko, barke Serigne Touba ak xasida yi. Xam naa damay dellu jox suñ ko soog sëy incha allah kaddu gi, bu ko defee mu yeggale interview yooyu nga xam ne mu am si biti incha allah. Bu ko defee ñu dellu siwaat ak ci yeneen i waxtaan incha allah. Jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërë ngeen jëf Serigne Saliou Guèye ci réaction yu am solo yooyu nga xam ne jël na ko ci salle bi. Ba tey ñu ngi taxaw ak kenn ci responsable yi, sëñ Ahmad Samb. Sëñ Ahmad Samb, tey ñu ngi ci 27 fan ci koor gi. Tey mel na ni li ëpp rëpp jàll na. Boo nu doon defal bilan ci masrab bi fi mu toll, nga xam ne tey liggéey bi fi mu toll ak solo si nga xam ne am na ko, ana lan nga nuy andil?
Waaw, foofu de moom xanaa li ci ëpp solo rek mooy ñu xam ne ni ko sëñ Mouhamadou Mountakha doxalee, muy loo xam ne day mel ni sax gi ak yaatal gi ak dundal gi ci yenn barab yi ak kilifa yi ni ñu ko wuysee ak ni ñu ko fonkalee ak ni ko taalibe yi jàppee ak ni ñu ko jàppalee, xam ne lii léegi dafa bokk ci agenda bi nga xamante ne bii yoonu murit mënut ko ñàkk ci wàllu dundal gi. Ndax gis nañ ne koor gi gaaw na gawaay boo xam ne dara warul ko lu muy mashrab bi, nga xam ne waxtu wi bu jegesee ak bu agsee ak bu jàllee day mel ni dafay nekk lenn loo xamante ne bii day mel ni waxtu wu ne yaa ngi dundal ruu yi ci Sëñ Tuubaa. Loolu nag day loo xamante ne bii moo taxoon Sëñ Tuubaa daan bëgg weeru koor jeex. Sëñ Tuubaa da daa dundal ba àgg ci xoli cër yi, daawuñu bëgg koor gi jeex. Nga xam ne bu koy gàttandoo yaa xëy defin ak bu koy gunge yaa bu saaraati, lépp da nga daal di gis ne nii ñu koy dundee nii ak Sëñ Muntaxa day mel ni loolu rek moo rogalaat ba agsi ci li nga xamante ni mooy dongo yi. Kon ñoo ngi ñaan si moom yàggal ko fi lool te wér, di wax rek ne message bi moom jàll na. Léegi mu yëpp xam nañ ne weeru koor du lu ñuy dàq, weeru koor luy dundal la ci jaamu Yàlla ak jëf yiw ak jëf lu baax ak bernde.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Ahmadou Samb ci loolu nga xam ne indi na ko, te mooy taxawaay bu am solo bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah taxaw nañ ko ci organisation bu am solo, waaye ndigal yu am solo yi nga xam ne sëriñ Muntaxa mi ngi koy dundal ànd ko bokkam yu tedd yi, loolu di lu am solo. Kon xam naa damay delluwaat ci biir salle bi rek ci Sëriñ Saliou Guèye ba ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf Sëñ Koso Sey ci réaction yu am solo yooyu nga xam ne ñoo ngi am foofu ci mbaar mi. Ñu koy santaat baax. Xam naa ba tey ñi ngi deseendi fii ci biir salle bi, waaye toog ak Sëñ Maxtaar, moom ab sëriñ daar la, waaye mu mel ne saa su ne it dina bàyyi dagg yitte yëpp rek ngir ñëw dundal kooram ci almashrab saafi min al manba shafi. Mu mel ne xàmmee nañ ko si bu baax a baax, macha Allah. Sëñ Maxtaar, mu mel ne saa su ne yéen fi, ban yëg-yëg ngeen am su ngeen teew ci salle bi ak yan kàddu cant ngeen am yoo xam ne saa su ne ngeen ko bëgg a dégtal mbokk bi yi nga xam ne ñoo leen di seetaan fii ci almashrab saafi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu nuyoo, ziyaare, di sant Yàlla bu baax ci teewaay bi, di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ba yéeneem ji mu am ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi lépp mottali ko. Waaye tamit di jaajëfal waa Hizbut Tarqiyyah ci njiit Sëriñ Yuusu Jóob, ñi nga xam ne ñoom liggéey bi Sëriñ Mountakha seen loxo la ko dañu koy saytul, ñuy doxee ci pëseef ak bëgg koo xam ne ñun ci ñëw sax dañ ci yóbbaale, ndax weer wi bu xasee teru rek dañu mel ne ñun ñi ne ci saal bi ak ñi ci biti ñëpp ay isbu la ñu mujj doon, ndax yëg-yëg bi ñu mujj am ci liggéey bi. Yëg-yëg bi nag moom boo xoolee ci image yi, boo ko seetaan ci télé bi rek day feeñ. Bu njàng mi tàmbalee, nit sax njort naa bu meroon da gis ñëpp taanandoo, te kenn ku ne ci ñoom doo ko laajoon looy ree du la ko mën a leeral. Loolu nag moom mooy yëg bi biñ ci am ñun, te wóor nañ moom la ci ñëpp am rek, waaw.
Jërëjëf. Bu mel ne Sëñ Maxtaar la woon. Sëñ Maxtaar mu mel ne saa su ne mu ngi teew fii ci almashrab saafi ci biir salle bi ngir teewlu njàng mi. Xam naa dañ lay bàyyi rek, bu ko defee nga dem incha Allah teewlu ji njàng mi. Xam naa dañuy delluwaat incha Allah kàddu gi jox ko Sëñ Koso Sey, bu ko defee mu yeggale interview yi nga xam ne mooy am foofu ci biti incha Allah. Bu ko defee ñu dellusiwaat. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, jërëjëf Serigne Saliou Guèye, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci réaction yu am solo yooyu nga xam ni jël nga ko. Maa ngi taxaw ak Serigne Abdou Fatah Mbacké moom Serigne Modou Xaban Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal, nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha dénk lépp lu jëm ci alxuraan, moom it mu am ci taxawaay bu yaatu. Serigne Abdou Fatah, mu mel ni ñëw nga fekk si jataay bii nga xam ni sa maam ju tedd ji moo ko woote, mu jataay alxuraan, jataay xasida, waaye jataay jokk ak bokk. Sëñ Abdou Fatah, bu ngeen ñëwee ci jataay bi, ana ban yëg-yëg ngeen di am ci jataay bu tedd bi?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo ngi lay fay ab nuyoo tey nuyu mboolem jullit yëpp, rawati murid yi, di am mbégte mu rëy rëy ci teewaay bi fii ngir am ci ñaari tawfeex yu yaatu yaatu. Bi ci njëkk mooy fas yéene jëfe ndigalul sëriñ bi ci teewaay bi, am tawfeex ju rëy ju rëy itam nag, am wér mën koo teewee moom mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp. Di rafetlu liggéey bi nga xam ni sëriñ baa ngi koy taxawu, di ko taxawuloo mboolem njabootu alxuraan ak xasida fii ci keppaaruk Serigne Touba gii nga xam ne mu ne su fee def lu gën lii fi sëriñ bi woote. Nu am tawfeexi nag jëfe ndigalu sëriñ bi, di ñaan ak dolliku ba faaw ci lépp lu baax. Noo ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, moom mboolem njabootuk Serigne Touba gépp. Waaye lii moom lu baax a baax a baax a baax a baax la, waaye li muy baax baax, neexaayu jëfe ndigal li moo ñu ko daqal. Kon noo ngi sant bu baax tey ñaan ak dolliku. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Abdoul Fatah Mbacké moom Cheikh Mamadou Xaban Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yu am solo yooyu. Kon mbokk yi, noonu ma leen ko waxe woon rek, gis ngeen ko noonu, kuréel yi ñu ngi fas yéene tàmbali di dugg si di ñëw, waaye kuréelu sëñ Massamba mooy jàng ci biir. Kon damay joxaat sëñ Mansour rek kàddu gi, su ko defee ba ci kanam incha allahu taala. Sëñ Mansour, bisimilah.
Kon ñuy sant bu baax Sëriñ Koso Sey ci bunt boobu mu ñu andil ak jottali googu nga xam ne jottali na ko yëg-yëgu ñi nga xam ne ñëw ngir ci Mashrabu Safi minal Manba'i Shafi. Tey nag di 27 ci weer shahr Ramadan, ñi ngi fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ci programme bi nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko. Kon muy njàngum xasida bi nga xam ne dañ ko fiy def fii ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, ñu di koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey nag kuréel gi nga xam ne moom ngeen dégg noonu ñuy yëkkati xasida yi di xaar kilifa yi yegsi, mooy fusion wu Nuur Daarayni bu Caajaay ak bu Njagañaaw. Ñoom ñoo nekk noonu di yëkkati xasida yi ngir xaar kilifa yi. Ñi nga xam ne ñoo war a jàng nag ci biir salle bi ci kanamu kilifa yi mooy kuréel bu ñu duppee waa kër Sëriñ Massamba ci njiital sëñ Jili Njaay, ñoom ñoo ay njàng mi. Loola waral sax ñu dalal kenn ci ñoom muy sëñ Malick Diouf, nga xam ne danañ jottali programme bi diggante xasida yi ak daaj yi nga xam ne moom lañ ko doon daaj. Sëñ Malick, nan lay demee tey incha allah?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Noo ngi siyaare bu baax a baax Sëñ Mansour, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu gën fa yàgg loolu te gën a ànd ak wér. Waaw, am naa kon programme mu kuréel gi tey nii la tëddee: Lam yabdu misul Moustapha daaju Xisbu Tarxiya, xasida Ramadan daaju Xisbu Tarxiya, astaghfirullah bi Serigne Moustapha Sy, Mawaahibu Naafi waa kër Serigne Massamba 111, Rabbi Maysahu waa kër Serigne Massamba, Sabun Taq yi daaju Serigne Moussa Gueye. Waaw, kon lii mooy programme bi ñu war a jàng tey.
Jërëjëf sëñ Malick, ñu ngi lay sant bu baax. Defe naa ni leer na nañ, mën nañ la bàyyi nga dellu ci kuréel gi gannaaw njàng maa ngi lay xaar incha allah. Su ko defee li ci des mooy xaar ki nga xam ne moom la ñu war daral, muy Serigne Cheikh Dieng. Moom tey moo ñu war a andil benn bunt ci wàllu xasida yi ci anglais. Tey ji muy xasida goo xam ne xasida Ramadan lay doon incha allah.
Jëf jëwriñ.
Cheikh Ramadan kon lañ ko tënke. Kon balaa yàgg Serigne Cheikh Dieng dana ñëw fii bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey boobu. Kon ni ma ko waxee léegi rek, ñi ngeen dégg tam ñu yëkkati xasida yi mooy kuréelu Hizbut Tarqiyyah bu Njagañaaw ak bu Caajaay lañ boole seen kuréel seen Nuuru Daara ni ñoom ñoo nekk noonu di yëkkati di xaar kilifa yi yegg si. Ñuy santaat bu baax sunu borom, di yeesalaat rek sunu cant ak tamit ci ñi nga xam ne ñëpp noonu la ñëpp joxante seen loxo ngir lii nga xam ne mébétu Cheikh Mouhamadou Mountakha la, mu mën a sotti, mën a doon loo xam ne danañ ko dund fii, dund ko tamit ci li wër Touba gi ak tamit boo génnee sax Sénégal, ndax ak internet bi mel na ni ñëpp ñu ngi topp Almashrabu Safi minal Manba'i Shafi, ngir kenn ku ci ne mel na ni yaa ngi yëg ne koor gaa ngi tàggoo, waaye itam kenn doyalul ci li nga xam ne mooy programme bi. Ñuy sant bu baax di ñaanaat suñu borom yàggal fi lool ki nga xam ne lépp moom la, muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon desatul dara lu dul dalal ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Dieng ngir mu ñëw jottali ñu programme bi nga xam ne mooy xasida gi ñu war a waxtaane ci wàllu anglais incha allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. So, dear viewers of Al Mouridiyyah, it is an honor and pleasure for us to be here in this holy land, in this holy place, I can say. Why I say the holy place? Because it's where we can learn to know a lot about the Almighty, about Cheikh Al Khadim. Here is the place where we recite the Khasida of Serigne Touba, Al-Masabu Shafi, Minaman Bai Shafi, the pure fountain emanating from the healing source. Today, I'm going to present a Khasida, a special Khasida, a Khasida which is in link with the months, which is called the month of Ramadan. Today, the Khasida that I'm going to talk about is a special Khasida that talk about Shahr Ramadan. Why is this Khasida? Because this Khasida, I can say, it can be considered as the Khasida of all Murid. Why? Because in this Khasida, Shaykh al-Khadim had received a lot of gift and a lot of benedictions. So first, I'm going to start by explaining what we have in this Khasida, or what Shaykh al-Khadim had written in this Khasida. Shahr Ramadan, the month of Ramadan, is an 8-letter acrostic that Sheikh Ahmad Bamba used to compose an 8-line poems in the Rajas metric. Note that the preambles begins before the poems and continue after its conclusion. This Qasida is also deeply marked by the glorifications of Allah the Highest and the evocations of the many blessings bestowed upon him. These divine graces highlight the Sheikh's exceptional spiritual stature. In the first verse, Shaykh al-Khadim declares, I bear witness to my Lord a gratitude equal to the number of creatures. Here the Sheikh does not limit himself to human beings. He encompasses all creatures, animals, plants, or even inanimate realities. With these expressions, he expresses a universal gratitude commensurate with Allah's infinite greatness. This idea becomes clear in the second verse, where he affirms, He is the Lord and no other Lord beside him. With this word, the poet exalts Allah's absolute sovereignty and praises him on a scale commensurate with his magnitude. From the fourth line onward, the poem turns into a long tirade and enumerations of the countless blessings Allah has bestowed upon him, which to some may seem grandiloquent. He declares, He has granted me prodigious blessing. The Sheikh insists that in the face of the Creator's infinite generosity, it is incumbent upon him to give thanks to the extent of the favor received. This statement is in fact a simple introduction to the exceptional gift he has received from his Lord. He began by saying, He has bestowed on me the Quran in a manner identical to his name, the Beautiful. With this formulation, he expresses that Allah has granted him the holy book in the most beautiful of ways. This rhetorical device is intended to magnify divine perfections and express absolute gratitude to him. In the sixth verse, Shaykh al-Khadim proclaims, In his absolute nobility, Allah has guaranteed me salvation in the hereafter. A further reasons to show gratitude equal to the number of creatures. He goes on to say, He has granted me sacred and prodigious gift. We then sense a progression in the intensity of his word, of his word. The more the poet expands, the more his exaltations intensifies, reaching absolute ecstasy when he declares, He has granted me the most prestigious among lawful things, With this statement, he expressed that Allah has granted him the most sublime things, which justify the magnitude of his gratitude commensurate with his divine favors. The climax of the poems comes in the 8th verse, where the Sheikh comes full cycle by saying, I have spoken with him who has opened all doors for me and graced me with his gift. Finally, to return to Ramadan, the special month, it is essential to establish the link between this blessed month and the countless benefit that the Sheikh spell out throughout the poem. Indeed, he point out that he thought all these graces from Allah through the blessings of Ramadan, a definition month in his spiritual journey. He received the wird Mahfuz during this blessed month, as did the contract of exile signed with the Prophet, peace be upon him. Moreover, the author affirms that everything he asked God for, he obtained, and we remain convinced that these favors were granted to him during Ramadan, reinforcing the exceptional significance of this month in his life and work. Here is the Hasida that Shaykh al-Khadim had written, and then you know that this month is special for we Murid, for we Talib Shaykh al-Khadim, because when I talk about the word of Mahfuz, everybody know that all tariqa they have their own word, but the Murid they have theirs, and they receive it in this month of Ramadan. Thank you.
Jërëjëf, ñuy sant bu baax Serigne Cheikh Dieng ci bunt boobu mu ñu andil ci xasudu xasida Cheikh Ramadan, muy bunt bu am solo. Ñu koy jaajëfal bu baax ci liggéey boobu am solo boobu nga xam ne boobu ba léegi ñi nga xam ne ñooy def anglais ñu ngi koy ànd ak ñun, ñiy def arabe ñu ngi koy ànd ak ñun, ñi koy def ci français tamit noonu. Muy liggéey bu am solo. Ñuy sant bu baax ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey boobu ngir rek li nga xam ne mooy li Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké bëgg muy mën a am. Defe naa ne loolu lu mat a sant Yàlla la. Kon sëñ Cheikh Dieng ñu koy santaat bu baax. Kon may yeesalaat li nga xam ne moom laa waxoon sànq, ñi ngeen dégg ñu jàng mooy kuréel bi ñu duppee mooy fusion wu kuréelu Njagañaaw ak bu Caajaay. Ñi nga xam ne ñoo war a jàng ci biir salle bi nag mooy kuréel bu ñu duppee waa kër Serigne Massamba ci njiital Serigne Jili Ndiaye. Ñoom incha allah ñoo war a jàng tey. Maa ngi seen kon ci image yi Serigne Mourtala moom Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne moom moo fi teewal Serigne Mountakha ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Ñi ngi yegg si, kon dafa mel ne njàng bi incha allah léegi mu yegg si. Ñuy fàttali ne alxames kon ni ko sëriñ bi yëglee ci turu ci kàddu ki Cheikh Mamadou Bachir, muy tegu xeeru tàmbalik liggéey jumaa ji alxames lay doon 13h. Defe naa jotal nañ leen ko. Donc nous venons de suivre la prestation en anglais sur un khassaïd dédié au mois béni de Ramadan. Nous avons également suivi le programme qui sera décliné ici dans la salle. Et c'est également le moment de rendre l'antenne, Inch'Allah, dans quelques minutes, puisque nous venons de voir Cheikh Mohamed Mourtada Ibn Serigne Mohamed Fadel qui va arriver dans la salle en compagnie de Serigne Youssou Diop et tout le staff de Hizbut Tarqiyyah. C'est dire donc que le programme va démarrer, Inch'Allah.
لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا صمدي. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا صمدي. مد لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل سماء يقود بالظاهر والباطن من أتاه لله في كل زمن. خدمته عن الغيوب أسبا والاستقامة وصفوا وهبا. لبان كون المصطفى عيسى لكل من قد فضلوا رؤوسا. الختماء فوق كل رقبة منه السهار الحر كل من خبا. محمد مثال لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد. له السيادة له البراءة يوم ألست ولد الشفاعة. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل. براه البديع من خير جمال وزاده القدوس عن خير كمال. كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد.
شهدت أن الله رب واحد.
وليس ينهوني أذى أو جاهد. شهدت أن الله رب واحد وليس ينهوني أذى أو جاهد. عباد ذي العرش العظيم صمدي لي وصلت بالمصطفى محمد. ربيعت في تجارتي فليفوت ربي خليفتي وجاهي والرفيق. رضيت عنه وهو راضي عني وكان لي بكرم ومني. من النهو علي ليس تنفد وإنني إلى رضاه أخفض. ضل الذي يسنني خير الخليل بالمصطفى الذي السيادة تدوم. عذاب باق لا يزال مسلما إلى سواي نظري فذهبا. نبى إلى سوى جهة الواحد كل أذى وما نار جاهد. نفى إلى سوى جهة الواحد
زلت مكاني.
زدت أماني هل زماني بذي البقاء
أستغفر الله العظيم وأتوب
إليه من زوائر ومن خيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوائر ومن خيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوائر ومن خيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر يغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فإني العلم وزدني علما خلدا لي لدى تفكر المعصم يا ربي بكم وتعصم القدم يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بشر كل من يتوب ولي سوائر مع الغيوب. هب لي كوني بشر كل من يتوب ولي سوائر مع الغيوب. هب لي كوني بشر كل من يتوب ولي سوائر مع الغيوب. فرج بجاه المصطفى أمتي يا مخرج العبد كسام أمتي. فرج بجاه المصطفى أمتي يا مخرج العبد كسام أمتي. اكتب صلاة وسلاما للنبي في الآل وصحبه ذوي تجنبي. سلم بجاهي وجاهي أمته يا واحدا لخما فبدلا على سبيل الإيمان بفرج يا واهب الأمان. جميل أوصل لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين. اكتب صباحا لجميع المحسنين والمحسنات يا ولي المؤمنين. بالله والرحمن والرحيم لمن يريدون كما يمر بوجهك الكريم ولك فرجا بلا أزل لمن يديم الرجاء. هب لي ذوي الإيمان والإسلام خير البشارات بلا ملام. ما عبدك الخديم يا خير من يجود بالتقديم. رفع مسايا إليك يا صبور بكرم ومنة وبشكور. بحق وجهك الكريم هب له إجابة يا من معوت قبله. بالله والرحمن والرحيم يا من بقريب ومجيب سميا. هب للذين آمنوا وأسلموا بلا غبنة الذين سلموا. مصليا مسلما على الرسول بإذنه يا مرحبا يبسول. مصليا مسلما على الرسول بإذنه يا مرحبا يبسول. مصليا مسلما على الرسول بإذنه يا مرحبا يبسول. مصليا مسلما على الرسول بإذنه يا مرحبا يبسول.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Kon tey di 27 ci weer Cheikh Ramadan, njàng mi àgg na léegi ni ngeen ko gisee. Ñi ko doon jàng wax nañ leen ko, mooy kuréelu waa Sëñ Massamba ci njiital Sëñ Jili Njaay. Jàng nañ fi njàng mu am solo. Ñi doon gàttandu tamit te fas yéene gunge kilifa yi mooy kuréel bi ñu boole Nuur Daara yi ni bu Njagañaaw ak bu Caajaay. Su ak jàmm incha allah di 28 ci weer Cheikh Ramadan, ñi war a ay njàng mi mooy kuréel duñ duppee Mafatul Bichir bu Hizbut Tarqiyyah bu Dakar. Ñi nga xam ne ñoo war a gàttandu nag kilifa yi gunge leen mooy kuréel bu ñu duppee Nuur Daara ni bu Daaru Mannaan bu Hizbut Tarqiyyah. Kon loolu mooy programme suba bi incha allah. Alors nous allons continuer pour vous parler de Yazal Boucharati comme la dernière fois, nous n'avons pas terminé et nous nous étions quittés à partir de ce passage où le cheikh montre que il balaie d'un revers de main toute perspective qui tendrait à lui faire confiance, créer une confiance ou bien à lui faire, n'est-ce pas, poser une considération vis-à-vis de quelqu'un d'autre que Allah le Très-Haut. Et il balaie d'un revers de main ces perspectives et évidemment, par un jeu de questionnement, il montre que c'est une perspective, n'est-ce pas, qui n'est pas appropriée, qui ne saurait prospérer. Et cela démarre à partir du 20 20 vers 28. Là, on note une bifurcation par rapport à ce que le cheikh évoquait. Et sur le plan énonciatif, on voit que c'est l'avènement de la première personne du singulier, le je, et l'allure interrogative s'estompe. Elle s'estompe et laisse la place à une allure affirmative avec un cheikh qui certifie, qui martèle des vérités immuables. Et le poème finalement se mue en une sorte d'autoportrait. Et le cheikh montre réellement ce qu'il est. Après avoir balayé d'un revers de main ce qu'il n'est pas, évidemment, il nous présente de façon claire ce qu'il est. Et cela démarre au vers 28 quand il dit « Je suis quant à moi un indigent devant Dieu qui est le profitable, le pourvoyeur, et point je ne manifeste le dénuement devant un autre que l'enrichisseur. » Trois noms d'Allah qui sont convoqués à dessein. Allah est le profitable, il est le pourvoyeur, il est l'enrichisseur. Trois noms qui révèlent ce qu'on appelle le tawakkul, cet ancrage en Dieu et à Dieu seul, et cette manière de se fonder sur Allah et Allah seul. Et il le confirme disant Inni ila nafi'in razaq muftakhirun. Inni ila nafi'in razaq muftakhirun. Et il montre que véritablement ces noms d'Allah qui sont convoqués ici, ils s'emboîtent harmonieusement avec l'objet de son propos. Parce que Allah est pourvoyeur, il est profitable, il est l'enrichisseur et le seul qui pourvoit, il est le seul donateur et c'est le seul qui est capable de donner à qui que ce soit. Et c'est cela qui fait que toute sa confiance est dirigée vers Allah, mais pas vers quelqu'un d'autre. Le vers 29 va dans le même sens, vers cet autoportrait où le cheikh montre ce qu'il est véritablement. Il dit, je suis devenu un indigent et un esclave de Dieu. Indigent et esclave qui sont des termes au plan spirituel qui sont valorisants. Parce que dans le contexte de l'islam, le titre élevé est celui d'esclave. Allah puisse nous accepter ce statut d'esclave, mais qu'il reconnaisse et statut et certifie ce statut d'esclave, mais c'est également un titre élevé. Donc, le cheikh montre également de la satisfaction à ressasser ce statut d'esclave qu'il revendique. Au vers 35, il dit, Inni le mawlaaya abdun khadimun abadan. Je suis certes esclave de mon Seigneur et serviteur à demeure. Il rajoute, Inni la abduka fi sirrin fi alanin. Je suis ton esclave manifestement et secrètement. Nous avons parlé de tawakkul, de cet ancrage à Allah et au prophète. Il est encore plus marqué au vers 30 quand il dit, quiconque me disait auparavant, te voilà aujourd'hui solitaire au milieu des chrétiens, détenteur de sabre et de lance. Inna nasara zawil asyafi wa sumuri. La réponse, dit-il, est la suivante. Hasbi Allahu, hasbi Allahu, hasbi Allahu hasibuhuna. Dieu me suffit. Il est le suffisant, le gardien vigilant. Et le vers 32, le suivant, quand il dit, Allah est mon allié à jamais. Et c'est par lui que je suis auréolé et je suis préservé. C'est par lui que je suis préservé de craindre mes ennemis. Le vers 33 vient le renforcer. Il dit qu'il est l'élu le plus pur, Al-Mustafa, le sélectionné, Al-Muntaqa, le choisi le meilleur, Al-Mukhtar, est mon intermédiaire. Et vers 34, pour clore cette série, il est mon guide dans cette vie comme dans l'au-delà. Et c'est par lui que j'accède au protecteur. Et au-delà de toutes ces vertus qui sont égrenées, parce qu'on le verra, tous ces propos tendent à mettre en évidence des vertus qui sont cardinales dans l'islam. C'est le shukr, la reconnaissance à Dieu. C'est le tawba, le repentir. C'est également le tawakkul, l'ancrage à Allah et à Allah seul. Mais il y a une autre richesse qui se cache dans le poème, c'est cette allure combative, cet élan combatif. Et ce n'est pas étonnant parce que le cheikh est dans cette période qu'il considère comme le combat spirituel parmi les ennemis d'Allah. Et cette allure combative est perceptible dans les images qu'il convoque. D'abord, il convoque souvent l'image du lion, montrant que quiconque, au vers 13 et au vers 60, une image qui est associée à celle du prophète, dont il est dont, qui est son appui et qui est l'appui le plus sûr, parce que, dit-il, quand on s'appuie sur le prophète, c'est un appui qui est de nature à annihiler toute force, même la force d'un lion. Et c'est perceptible également, cette allure combative, dans cette confiance majuscule qu'il a, qui l'habite. Qui l'habite parce que quand on regarde cette série de questions qu'il pose, quand il dit comment pourrais-je tendre les mains vers les créatures, mais c'est une question qui a une valeur d'interrogation, qui a une valeur de déclaration pour montrer qu'il y a une perspective qui ne peut pas prospérer. Comment pourrais-je m'incliner, dit-il, vers ce bas monde? Comment pourrais-je me plaindre auprès de ceux-là qui ont été déçus par le bas monde? Autant de questions qui, en réalité, sont des déclarations qui certifient, n'est-ce pas, son option. L'élan combatif est également perceptible dans le défi qu'il lance à ses négateurs. Il dit au vers 30, quiconque me disait auparavant, Te voilà au milieu des chrétiens, détenteurs de sabre et de lance. Ma réponse est, Dieu me suffit. C'est renforcé au vers 40 quand il dit, celui qui croit que lors de mon exil, je me suis dirigé vers un autre que Dieu, au point de m'affronter avec un sabre tel un seau ou des canons, scrutons maintenant le sort de ceux-là qui sont des négateurs qui ont eu la témérité de l'attaquer. Il dit, première situation funeste, Dieu l'avilira. Deuxième situation déplorable, les créatures l'abandonneront. Et situation ou issue catastrophique, il mourra dans l'humiliation, la déchéance et les troubles. Et qu'adviendra-t-il de lui, lui qui s'est cramponné à Dieu et à Dieu seul? Il dit, Wallahu yansuruni wal khalqu tatba'uni fil barri wal bahri zanafin bila dardin. C'est une issue radieuse. Le Seigneur m'apportera son secours et les créatures, dit-il, me suivront sur terre comme en mer, car je suis détenteur de profit, exempt de préjudice. Enseignement et sagesse à y tirer, la vérité est immuable. Il n'y a que deux perspectives. Nihma thawabu ahsanat murtafaqan pour ceux qui croient. Et belle récompense et sort radieux. Mais bisa sharabu wa sa'at mustafaqan, un breuvage infect pour ceux-là qui ont dans la négation. Puisse Dieu nous accorder le premier. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
yaa xayr.